Fës ci xëtu yéenekaay yi, dañ koy tàmbaleek ak redécoupage administratif bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci mim réew, rawatina foofee ci Rufisque. Kii di Pathé Ndiaye daal dina ko càmbar, indi ay jubbanti ci yenn incohérence yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku. Moom mu ne première remarque, maanaam première seetlu bi nga xamante ne def na ko ci rédaction rapport présentation, moom nee na dafa médiocre, maanaam dafa cuune, ndax niñ ko defee baaxul, dañ ko patam patamee, lool kese moo indi lu ñu mel. Fekk jamono jooje Dakar Times indi na ci xëtam bu njëkk sommet bi ñu doon amal foofee ca Paris ngir ñu relancer koom-koomu Afrique. Yéenekaay bi ne waxuñ ci benn yoon dette bi nga xamante ne waa Afrique amoon nañ ko waa Tugal ak tamit wàllum franc CFA. Le Soleil ne wàllum vaccination fii ci Afrique, ay financement ak croissance durable kese lañ fa waxtaanee. Yéenekaay bi ne ay dige, ay dige kese la Sénégal jële foofee ca Paris. Le Témoin lu jëm ci financement boobee ngir koom-koomu Afrique dem ca kanam, am na ay réaction yi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ci yenn kàddu yi nga xamante ne kii di président Macky Sall daal dina ko amal foofee ca France. Yéenekaay bi ne ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc ci wàllum koom-koom, rawatina kii di docteur Abdourahmane Sarr ak ay ñoñam, daal dina ne càmbar bu baax yenn kàddu yi nga xamante ne Macky Sall daal dina ko amal foofee ca Paris. Yéenekaay bi ne am na ñenn ñoo xam ne daal dina ànd ak Macky Sall ci kàddu yi mu yëkkati foofee ca Paris, waaye am na ñenn ñoo xam ne dañ ko ŋàññ bu baax a baax. Tribune ne lu jëm ci boole parti bi di APR ak Réew Mi. Yéenekaay bi ne daa mel ni Macky ak Idi benn deal bu bees la ñu bëgg a nas, daal di boole ñaari parti yooyu mu nekk benn parti bu mag. Yéenekaay bi ne moom kay ay négociation jamono ji ñu ngi koy amal ci pet. Ñu dem ci L'info bi nga xamante ne indi na ci xëtam bu njëkk yéen kàddu yi nga xamante ne waa APR teg nañ ko ci ndoddu Abdoulaye Bathily. Yéenekaay bi ne daa mel ni kay professeur Bathily daa divisé ñi di waa APR, maanaam daa am ñi nga xamante ne dañoo farag ak kii di professeur Abdoulaye Bathily. Ñu wax ci mbirum Sonko bi nga xamante ne dañ ko tëji fii ci Sénégal, du am ab possibilité daal di génn foofee dem ca Tugal, ndax kii di leader bu Pastef yi daa jot benn invitation ci états généraux yi nekk foofee ca Loko bu mu dem foofee ca Lom. Yéenekaay bi ne parquet bi daal dina bloqué Sonko fii ci Dakar, ndax ñi nga xamante ne ñooy layal kii di Ousmane Sonko di maître Bamba Cissé daal dina jébal benn lettre procureur bi, waaye Critique ne lettre boobee kay procureur bi ubbiwu ko benn yoon. Libération ne lettre boobee kay juge bu deuxième cabinet moo ci des, moo yor dernier mot bi. Fekk jamono jooje Macky Sall mu ngi amal benn tournée économique ci monde rural bi, maanaam dëkku kaw yi, ngir nataat boppam, xool daal ndax nit yi niñ koy bëgg ba léegi. Le Quotidien, Le Quotidien lu jëm ci trafic de bois foofee ca Casamance, ay tension kese la ñuy nemeeku ca frontière bu Gambie, ndax l'armée bi ak eaux et forêts yi daal jamono ji ñu ngi daw ci ginnaaw trafiquant yi. Yéenekaay bi ne askan wi yeewu foofee daal dinañ bloqué benn camion bi nga xamante ne daa fees ak del ak ay mat yi nga xamante ne dañ koo gor. Fekk jamono joojee l'armée bi mu ngi woote wàllum renfort. Ñu wax ci Les Échos bi nga xamante ne indi na ci xëtam bu njëkk yenn kàddu yi nga xamante ne kii di Aliou Sall bëggoon na ko, maanaam ñu jël ay yenn gox-goxaat daal di ko yóbbu foofee ca Guédiawaye, rawatina Pikine. Kii di Amadou Diarra daal dina yekk lu mel ni xeme kii di Aliou Sall, ndax nee na ko yow soo bëggee mën nañu jël Casamance yóbbu ko foofee ca Guédiawaye, waaye Pikine bàyyi ko, ndax Pikine duñ ko mos a boole ak Guédiawaye. Sud Quotidien ne jamono ji kay waa APR ñu ngi ci ligne de défense bi, ku leen attaqué ñu attaqué leen, ku leen wokk ñu wokk leen. L'APR adopte la loi du talion. L'APR veut désormais réagir à tout et ne plus laisser les choses refroidir. Vox Populi ne kay ay attaque kon attaque rek la ñuy nemmeeku ci mim réew, ndax ñi di waa Jamra di Mame Makhtar Gueye ak ñoñam daal dinañ sànni Jamra ñi di waa Israël. Li Quotidien lu jëm ci xeexe boobee diggante Israël ak Palestine, ambassadeur bu Palestine nekk fii ci Sénégal daal dina xotti benn communiqué bi nga xamante ne Sénégal daal dinañ ko amal ci coow boobee, ndax nee na li du communiqué boo xam ne kenn xamul lu muy wax. Coowal Israël Palestine ba tax ay doomu aadama yu bari daal di ci ñàkk seen bakkan, waaye fii ci Sénégal lu toll ko 3000 doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan ci yoon bi. Yéenekaay bi di Tribune moo ko indi ci xatam bu njëkk, mu ne 3000 morts sur les routes du Sénégal. Le Mandat ne moom kay jamono ji daa mel ni yoon yi li ñuy faat ci ay bakkan, Covid 19 sax faatu ko ci mim réew. Ñu jeexale ko ci tàggat yaram ak yéenekaay bi di Record bi indi ci xatam bu njëkk match amicaux yi nga xamante ne war nañ ko amal diggante Sénégal ak Zambie ak ñi di waa Cap-Vert. Yéenekaay bi ne Edouard Mendy du bokk ci match bu njëkk bi nga xamante ne Sénégal war na ko amal. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon.